Lu bees lañu gis ci faatuk Fallou Mbaye. Ki ko faat nag, yoon daal dina koy teg loxo démb ci guddi, ginnaaw nag ba mu defee boobule ñaawteef ba noppi daw. Ca kanamu yoon nag, xale bu góor bi xamle na ni buggul woon benn yoon jël bakkanu kii di Fallou Mbaye. Ñenn ñi di wax ni sax xale bu jigéen bi waraloon na boobu lekk coow rekk moo daldi wane kër xale bu góor bi ñu njort ni moo faat kii di Fallou Mbaye. Ci ko fàttali nag, ci guddik aljuma lañu ko faat ndax dafa demoon ca ay cant. Fallou di taalibey Baay Abdul Karim. Ñaari xale yu góor nag yu jóge Malika amoon gel ca 19 ñoo ñëw ak seeni jakarta daldi def boobule ñaawteef. Histoire baa ngi soxee ko nag ci ab xale bu jigéen bu doonoon xaritu kii di Fallou Mbaye. Dañoo photo wu woon ci téléphone am ay photo yu ñaaw te salte. Ci la nag ku jigéen ki abale Fallou Mbaye téléphone am. Fallou daldi yóbbu téléphone bi ca cant ya nag daldi supprimer yooyu le photo. Ci loolu la booyu Malika yi laajte xale bu jigéen bi ni ko ana photo yi, mu xamal leen ni Fallou Mbaye moo supprimer yooyu le photo. Xale bu jigéen bi daldi dem ca cant ya ngir woowi ji kii di Fallou Mbaye mu wuyu ñaari xale yu góor yooyu. Ñu daldi ko yóbbu ci biir ñaay ya ca àllu 18 ba daldi ko fay jam ci loos ba Fallou daldi daw nag di wuti ji wollu. Deret biy law dugg ci benn kër daldi daanu ba ci jamono ji deret baa ngi ci kër ga. Ñu koy ñaanal suuf woyof ci kawam.